Mr Bojang.
Waaw, jërëjëf. Yoon moom soxla ñëpp la. Te man li ma gëm mooy dëkk bi bokk na si lu tax demut because of suñu transport system bi moo bon. Transport is a multiplier effect. Bu bàyyee lu mooy jug moo dee bari. It's amazing how many people get job from transport. Amazing. Am na ñu nga xam ne seen school sax langa oto moo leen fayal. Am na ñuy, you know, so look at it from this perspective. Apprenti driver bi, posaman bi, police bi si boppam, dépense am foofu la dee jógee. So waaye nag ñun dañ ko caaxaanee de, dañu waxante dëgg, dañ ko caaxaanee. We see it as a very normal thing. Pour dëkk bi dem, serious thinking, serious effort has to be put into transport as well, because dëkk bi su amul transport infrastructure bu correct, dafay lekk te du asi, te dafay affect all the other sectors of the economy. Moo tax mu ngi lay wax ku jënd van 400, 350, 375, nga ne kooku muy dem si ñomo ñomo yoon yi nii everyday garage, nga ne du dog. Waaw, dëgg la. Waaw, su ñëwee, waaw, nit na di ba, waaye at the end of the day foog lu mu dugal mu jéene ko. So du mun a daw si yoon bu nga xam ne su wàccee foog mu dem garage, jënd laam, jënd lii, jënd naa. It doesn't make sense. And we don't have anyone to blame except the departments that are responsible, including the KIF department, you know, Ministry of Works, Transport, Infrastructure, and whatnot. Because man dama gëm ne plan bu ñooy am should be futuristic. Te ñu ngi wax yoon yu baax, yoon yu baax. Ñun kay kan la ñoo am train? Kan la train di daw yooni Coastal Road? Xanaa loolu yëpp nekkul si lu nga xam ne ñu ngi koy xalaat. Sénégambia Bridge ñu ngi koy wax, waaye right now Sénégal ñu ngi follow campaign yi, National Assembly members yu nga xam ne they are even advocating how they would run our this Senegambia Bridge down by using river transport now. Mu jëmee Sénégal, it's easier for them. All those are things that politicians in Senegal are looking at. Xam nga ñun dañ ko gisee as a big asset. Senegalese are working, politicians are working in Senegal to see how they render this asset an elephant project, because they are of the argument ne xëy na suñ ko xoolaatee in the side of river transport, there probably would be a viable option. It's in the works, nekkul lu ñu finalize, but these are opinions by politicians ñu nga xam ne ñu ngi xalaat how do they make sure that happens. So yii yëpp bokk na si li nga xam ne war ngeen ko séntu as a ministry. Woo ma séntu leen ko, no, waxtaan la rek, because otherwise da ngeen ay spend a lot of money in certain projects, 10, 5 years, politicians in another country, border country, ñu ñëw ak leneen li nga xam ne li ngeen war a am si fii doo leen ko mun a am parce que ñoo dee gën a use foofu noonu, waaye they have an alternative. This is why maa ngi doon wax, xoolal Diamniadio kañ la Sénégal. Gambia war nañ commencé di xalaat how do we go around things. We need to think. Moo tax ku wax Gambia amut natural resources, dama dee ree. Sometimes government officers sax ñu ne ñu amuñ xaalis, dama dee ree. Amut xaalis bu ëppa sa brain. Boobu mooy sa first natural resource. Boo ñàkkee boobu rek, jàkka nga boo loo mun di am is nothing. And I think that is lacking in this country. People don't want to use their minds, thinking a lot. People don't do deep thinking in this country. Ñu ngi waxtaan ko road Coastal suñ ko defaree nii sax, let me tell you, in next 15, 20 years nit ñi dañoo xat xat bu nga xam ne mooy loolu. Lu tax? Waaye nguur bi la de mu ngi wax affaire yi yooni ndox. Kan moo joxe permit nit ñi sampa fu ñu sampa? Kan moo joxe permit boobu noonu? Du nguur bi. Why do you give permit to people to on why? So this is it. It comes to that. Man moo tax man xalaatewu ma sax road yi Coastal Road bi buñ koy kalankala yoon bu nga xam ne man soo ma dogalee ñetti yoon feesal naa boobu noonu. Coastal Road nu mooy ñëwee nii, even soo ko defaree du amaat njëriñ bu baax, te it's going to stall our development. So it still comes back. Road tax fan la dee dem buñ dee fay ak ñaata la? Ministre bi mun nañu wax, mais PS mun nañu wax ñaata lañ dee am si road tax.
It may not be purely his domain, but I think it's transport related. So all these checks and balances have to be there. Kii lu mu wax is a good thing and it's the right thing. Ok, overload na, wéyal nga fay nangam. Waaye that damage is still continuing. It doesn't make sense. So loolu mooy dëgg bi. The way we do our jobs in this country is not very good. Again, man li ma gëm mooy, man su ma doon, let's say, the earlier politicians, dëkk da ngay xool li nga soxla in next 20, 25, 30, 50, 100 years. Génnee fi ndeyam 100 Gambians, ñooñu yëpp engineering, road construction la ñoo dem study. Génne leen fi yëpp. Waaw, next time we need civil engineers, 100 of them. You have to get the human resource. The human capital has to be there. Train leen ñëpp. Su ñëwaatee keneen mu nekk Brikama Area Council, keneen KMC, grader yi, demal jënd grader ak lu ne. Some of these projects, you do it yourself. It will lessen the cost. Waaye anytime foog nga negotiate ak compagnie, nga am sa kickback foofu noonu, it doesn't make any sense. So nguur da ngay xool, what do we need in 50 years? That is thinking. That's right thinking. Not 5 years bu ñëw, 10 years bu ñëw. No, you are very selfish sooy def loolu, because yow li nga nekk di xalaat mooy yow sa time, what about sa doom yi ak ñooñu seen doom yi?
All right.
So government should do a lot of thinking, a lot of investment. Da ngay gis ne xaalis buy jéena sax, for example, World Bank jox la 200 million pour road construction, loolu yëpp dafay delluwaat China, India wala leneen, because yow sa dëkk bi amuloo benn contractor ku mun loolu woon, wala yow sa planning department, Ministry of Works sax, engineer yu fa nekk sax mënuñoo xam ne eno road bi nii la si paper, waaw, waaye come to the field mënul na ko def. So this is what we need to do. Da ngaa gis ne suñu defar yoon yi dafay gën a yomb si ñun. Let's invest, nit ñi dem jànga, ñëw ñu jënd bagage. Roads yu nga xam ne yooyu noonu suñu engineers yi ñu ngi fi, mun nañ ko defar. Government alone can do it. It's cheaper for us, it's sustainable, it's effective. Waaye mënuñoo dëkk si jël nit ñi, loolu bokk na si, because boo jëlee nit nga am contract bu nga xam ne loan la wala grant, let's say it's a loan, da nga ko war a pay in 10 years time. Yow nga defar yoon bi, nga jeexal ko in 3 years or 5 years time, beneen yoon yaaxaat, foog nga dem négocier beneen contract balaa nga koy am kañ la.
All right.
So that moo tax maintenance ba si boppam sax du dee mun a am. So we have to rethink how we go around these things.
Thank you.